Li tax ñuy daje benn fan ak ñaari fan ci weeru octobre mooy ki nga xamee mooy njiitu réew mi, président de la République. Ñëpp dégg nañ ko le 3 avril bi ñu waree def feetu indépendance, mu ne daal dafa am taxawaay boo xam ne bu bees la, boo xamee daf ko sukkandiku ci plan Sénégal émergent, mais gis itam jaaxle bi nga xamee moom la ndaw ñi jaaxle ak jigéen ñi. Mu ne dinaa jël cër bu mag sedd leen ko, mu toll ci 450 milliards ci xaalis. Mu ne ci 3 at yi, mooy 2021, 2022 ak 2023, daf leen koy jagleel pour dimbali leen ci seen njàng, ci seen sàkku xam-xam, ci seen xarañ, ci li nga xamee moom la ñu bëgg a liggéey pour que ñu mën a am ay liggéey, muy góor ñi ak jigéen. Xam ngeen ne dëkk boo dem ak réew moo dem, ndaw ñi ak jigéen ñi dañu nekk couche yi nga xamee ni boo leen jàppalee rek da ngay jàppale réew ma, parce que loolu dafa am solo. Parce que ku xool ni Sénégal tëddee, nga xamee ni 100 nit yoo jël, 51 yi ay jigéen lañu, nga xam ne 100 yoo jël, 70 yi ay ndaw lañu, amaguñu 20 at. Kon xam nga ne boo bëggee jàppale réew moomu, da ngay jàppale ndaw ñi, da ngay jàppale jigéen. Président nag, bi mu ko waxee, dafa def benn conseil présidentiel, mooy daje boo xamee ni moom moo ko jiite woon, def ko ci Diamniadio, defoon ko moom itam le 22. Keroog bi mu ko defee, dafa wax ni dama bëgg lii ñuy waxtaane fii, ñu delloo ko, ñu tas ko ci gox yi ak gox goxaat yi, ba nga xamee ni nii dina am jeexital ci ñoom. Parce que lu ñu def rek te amul jeexital ci gox yi ak gox goxaat yi, bu boobaa du am njëriñ. Loolu la tubaab di tuddee territorialisation des politiques publiques. Ñun nag, ca Mérina Dakhar ga ñu nekk, ñu ne kon kat war nañu taxaw seet lan la ñu am, parce que ba lañ lay mën a dimbali, nga seet yow fan nga bëgg ñu dimbalee la. Parce que Mérina Dakhar, ay ndaw ya fa nekk, lan la ñuy def? Am na ñoo xamee jàng nañu, dem nañu université, def nañu ay école de formation, mais soxla nañu tam ñu jàngal leen ay métier. Am na ay ndaw yoo xamee bay ak sàmm la ñuy dundee. Am na ay ndaw yoo xamee ni, comme ni ma koy waxee, kuure yi nekk ci Sénégal yépp, kenn ëppale wuñ ci Mérina Dakhar, muy kuure Joor, di kuure Dekk, di kuure Mbataar, di kuure Njawar ak Gàtteñ. Dëkk yooyu ay dëkk la yoo xamee ni ñoom ñëpp ci kuure la ñuy liggéey. Boo ñëwee ngaay nga leen di fekk, mais bu ñuy fanaan yi dañuy dellu si waat Mérina Dakhar di fa fanaan. Kon nag ñooñu war nañ leen saytu ba xam naka lañ leen war a mën a jàppale ci programme bi. Loolu nag moo tax ñu woo ci ay jëwriñ. Jëwriñ yooyu nag, jëwriñu président de la République lañu. Ndeye Saly Dieng Diop dina fa ñëw, moom mi yore wàllu njaboot gi ak jigéen ñi. Ali Sale mi yor wàllu càmm gi dina fa ñëw. Dame Diop mi nga xam ne mooy ndeyu mbill gi nag, moo yor wàllu insertion, naka la ñuy jàngale, tàggate xale yi pour ñu mën a am ay métier. Moom sax moom la ñu bàyyele bis bi, moom itam dina ñëw. Kon ñooñu nag suñu ñëwee, dañuy jàpp ni gouvernement bi yëpp moo ñëw pour que ñoom itam ñu ñëw xool, ñu wax leen ñun lan la ñu jàpp ak fan la ñu bëgg ñu jàppale ñu ak naka la ñuy mën a def ba loola mën a jeexital. 450 milliards yooyu ñuy wax ci Sénégal, lan la ci Mérina mën a capter? Bala ngay capter nag, dangay fekk nga xam yow li nga soxla. Loolu moo tax ñun itam dinañu mën a permettre képp koo xamee ni yaa ngi nekk ndaw ci biir Mérina Dakhar, ñu xam yow lan ngay liggéey. Est-ce que da nga doon jàng? Est-ce que bi nga amee baccalauréat lan nga def? Est-ce que dañ la war a defal formation? Ban formation lañ la war a defal? Loolu yépp bu ñu ko defee, dina tax su ëllëgee ñu am listing boo xamee ni xale Mérina Dakhar ku fa juddoo rek toll fi. Te boobu nag dañ koy continuer di ko alimenter at bu nekk. C'est pas parce que dañ koy arrêté ci forum bi, mais at bu nekk dañ koy war a alimenter, at bu nekk ñu yokk ko lu bees, lu nekk ñu yokk ko ci, ba nga xam ne dinañu am fichier boo xamee ni képp ku fa yeewoo dinañu xam ci lan ngay yëngatu ak bu ñu la bëggee jàppale ci nan lañ la war a jàppale. Lii mooy wax bi. Ma ànd ko nag ak ndaw yi Mérina Dakhar ñi ngeen gis ci table bi yépp. Li ñu boole tey mooy ku ci nekk da nga am sa xam-xam, am sa expérience, ñëw ma jox leen lengey ni leen organiser leen forum. Man dama nekk ci ginnaaw rek di leen jàppale, mais ñoom ñoo ko def. Pour le moment, budget bi nga xamee ni moom la ñu jël pour def ko ci forum bi, 10 million la ak 5. Loolu nag maire bi moo ko jël en charge entièrement. Amul kenn koo xamee ni jël nga sa loxo nga dugal ko ci. Ah, ñoo ngi déglu nag ba xam dinañ ci am beneen ndimbal wala duñ ci am beneen ndimbal.